Da ko nax daan ko foofa, expérience bi dugg na.
Non, ndaanaan dëgg la nag. Waaw.
Mais ndaanaan la, mais daan nga ko.
Waaw, ndaanaan la.
Waaw.
Parce que man na mu doon bëree, loolu laa ko indil teg ko.
Lu et puis xalaatul woon ci àddunaam ni nit dina ko plaqué daan ko.
Moo tax ma ne la, boo seetloo ci ay kombaam, moom day jàpp, doo jàpp.
Wala des fois mu jàpp may la nga jàpp.
Maanaam da lay xañ, bu la xañee nag ci lay liggéey ak moom.
Balaa ngaa jàpp mu daan la ci lay def.
Waaw, léegi nag ba ma saanee combat am, def naa dañu ko moom ak Baboy bu ma seetaatoon, dama gis ba dafa jàpp xañ Baboy mu jàpp.
Da koo may mu jàpp. Loolu la ma wax te effectivement dafa.
Dernier combat bi.
Waaw. Baax boo jàpp na, mais jàpp baa baaxul.
Jongle ba, waaw.
Waaw, Mu ne ma bi ma jàppee, il fallait ma may ko mu jàpp pour mu mën ko daan.
Mais xoolal. Xoolal ba mu dawee takk, jël loxo bi teg ko ca ginnaaw.
Kay.
Jël loxo bi teg ko fii nii.
Kay.
Baboy loxo bi, Baboy loxo bi fi la nekk.
Di lang.
Ci biti.
Waaw.
Buñ ko tegaatee di nga gis li ma la wax. Seetaan naa ko.
Waaw.
Maanaam da ko xañ. Léegi nag man ba may bëree moom, dama jàpp xañ ko moom mu jàpp.
Waaw, yow moom yow moom jàpp mais non, benn ak loolu am ko da nga élancé.
li tax ma xañ ko sama bopp bi fi laa ko teg ci Waaw.
Taay bi nga am moo la may loolu, parce que yóotu na nga xañ ko ko. Mu yóotu côté bii nga xañ ko ko.
Si.
C'est que Bécaye.
Ah.
Lamb expérience def ci baax ak stratégie. Lac de Guiers ba Bombardier kele Yékini bi muy bëreeg Baboy bu njëkk ba. Dafa ñëw taxaw. Baboy agi ko fi sori. Ba wër ko ndombo. Deuxième bi bi mu ñëwee dafa reculer.
Waaw, muy arrière.
Dafa arrière, waa ji topp ko muy arrière.
Muy arrière.
Parce que loolu noonu maa ngi koy fàttaliku combat Baboy ak Gris Bordeaux.
Te maa ngi ko naan day arrière waaye ragalu la.
Combat Baboy ak Gris Bordeaux.
Taxawal, ragalu la, day arrière waaye ragalu la de, plan lay wër.
Combat Baboy ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Jeudi ba dañu entraîné ba pare noonu, gars yi ku nekk naa lii ngay def, lii ngay def. Ma ne ko booy, leen rek laa lay xelal. Gis nga Baboy bu arbitre du soufflé.
Yékini.
Baboy Bombardier kii laa wax, Gris Bordeaux.
Ah, bi amoon amitié.
Billaay wallaahi. Ma ne ko Baboy may ko distance su 1 mètre. Mu ne waaye grand salle kii bu arbitre soufflé bu dawul dama koy dóor ba mu dee. Ma ne ko booy, nga xool bu baax li ngay def kon.
Yee comme
Baboy ñoo bëre woon loo mbappat, xam naa ko bu baax. Baboy ku koy may mu sës la, mën na la indil problème.
Si.
Mais combat bi noonu la demee.
Pourtant moom ak Yékini bi arbitre bi sifflé, tànkam ba mi ngi teg tànkam ci.
Waaw, bu njëkk ba, mais bu mujjee bi bu teg tànk, tegee tànk te Yékini teg benn tànk ci ginnaaw. Bu ñëwee Non.
Waaw, ci ginnaaw.
Gis nga mbër bu ne fii koo gis am na lu mu mën, am na lu mu mënul. Li mu mën nag chaque jour boo ko yombalee da lay daan.
Boo ñëwee ci maninam.
Da lay daan. Maa ngi dégg léegi sànq bi ñu tegee combat Lac de Guiers ak Prince.
Prince.
Am na fu ko Prince di accéléré, Yékini booy bi wàcce ay loxoom.
Wàcce ay loxoom taxaw.
Parce que xam na ni su dóoree mën na ko fenteeg yaram bi. Mais bi mu wàccee loxo yi, booy bi amatul lu mu def. Dama ne kii champion la, wax naa ko. Dama dégg ñeneen ñi naa du bëre, du bëre, day yàq combat, day def nii. Man mës naa wax ne waa léegi du bëre, day yàq combat. Te léegi kuñ ci fay xaalis nga dem bëre ji ko. Kon booy jël avance bi xanaa xalaat nga ne war nga ko mën a jaar fii daan ko.
Man question may laaj Lac laa koy laaj wala Père Bécaye. Dama dégg souvent Père Bécaye ne Lac rek mooy champion bi.
Dama ne c'est le meilleur lutteur.
C'est le meilleur lutteur.
Waaw.
Foo ko teg? Ak est-ce que moom mi d'accord na ci loolu ak yow?
Kay. Waaw, ba bañ a d'accord.
Ah.
Xam nga pourquoi? Lamb, c'est pour la première fois ma gis un lutteur bu bëree pendant 20 ans amuloo benn défaite.
Invaincu.
Wala benn défaite nga am.
Xam ne xaajoo la.
Benn défaite, 20 ans benn défaite. Mbër yi yëpp loolu lañ doon wër, amuñu ko. Te loolu ba pare nga xool ni mu bëri, ñaata combat nga def?
Bëri na de.
Def bari na.
Waaw.
Def nga 20 combats.
Non, 22, 22.
22, ah oui.
22 combats, une défaite. Ñaata match nul? Ñaar.
Waaw.
Deux matchs nuls.
Lo contre Eumeu Sène.
Contre Modou Lo, contre Eumeu Sène.
Li des yëpp da nga ko daan.
Li des yëpp daf ko daan.
Ay champion aussi.
Ah, c'est fort.
Loolu champion moo ko mën. Loolu boo mënul bëre doo ko mën. Tafa Gueye tamit dama ko dégg mu ne ma man de bu ma amoon mbër mu mel ni Lac de Guiers dinaa daw ba rëq. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ah, mbër moo xamante ne du daanu. Loolu tamit yombul.
Géej waaye heure bu ñu jaaxlee samp ko.
Waaw.
Mu indi ndam.
Mais loolu ay ñaan la wala?
Waaw, wala ngemb, parce que souvent ñuy wax loolu bëri na.
Ngemb ci la.
Lac dafa am ngemb, Lac mbër mu mystique la.
Waaw, ça c'est vrai, Lac mbër mu mystique la.
Waaw, léegi.
Non, mystique ma de.
Ah.
Mystique ma de, entraînement la rek.
La kuy bëre am nga mystique ah.
Non, entraînement la, lii entraînement la rek.
Du ngemb.
Déedéet, du ngemb de.
Bëre ci la bokk de.
Sapari, d'accord nga ci loolu?
D'accord ma ci de.
Argumentel, Sapari.
Lii problème mooy ku parewul moom doo ko jël. Moo tax HBK benn combat rek mën a am ci làmb ji guddi yi ñu toll.
Muy ban?
Muy diggante ak Ama Baldé.
Ah, wal promoteur wala.
Xam nga tax lu tax mu war a mën a am? Dama ciy taxaw, xam nga tax loolu? Mooy dafa am benn faux communication bu ci am boo xam ne nii Lac de Guiers gëmu ko. Ama Baldé gëmu ko.
Mbokk gi te Mbokk gi bëggoon naa ñu leeral ma ko sax, mbokk lan la?
Buñ la wax ne suñu maam
Bàjjenam daa bokk ak sa
Fadam.
Papa ànd.
Fadam daanaan la.
Faux communication ban.
Non.
Waaw, faux communication.
Mooy mbokk gi.
Xaaral rek kay.
Kii gëm na ko.
Xaaral rek HBK ma ñëw, xaaral.
Gëm na li muy
Xaaral ma ñëw, xaaral ba kay HBK. Fi ñu toll ñoom ñaar ci seen carrière, ñoom ñaar. Daa am luy gën a dëgëral mbokk. Ñaata mbokk loo am yoo xam ne ni tey jii moom bu amee combat ñooñu dañ ciy gis seen bopp. Kii li mu mën a fay ko ci Ama Baldé bëri bu mbëri mu ko mën a fayee ko.
Mbokk CFA daal nga bëgg a wax yow.
Non, dama lay wax ne la Lac de Guiers combat ak Ama Baldé taxaw na, liñ ci mën a am bokkut ak beneen mbër mu ci mën a am.
Du yàq dara.
Ndax combat bu combat coow la. Ama Baldé kii daa dugg Pikine daan ay frère am. Daan Boy Niang, Boy Niang ci moom. Ama Baldé préparé Prince, Lac de Guiers daan ko. Ama Baldé moo préparé Prince.
Ne Pikine ñëw na, indi leen ku leen neex.
Indi leen ku leen neex. Mu daan ko, moom mu ne amul mbër mi yeewoo Pikine mu ko mën a daan, te loolu dafa war a jeex.
Mais nag mbokk gi lan la? Maanaam tey dama bëgg mu leer fan la suñu Pape Falla, yàlla na ko yàlla xare aljana, fan la sukkandiku woon ci mbokk googu ba bëggul woon nga bëri Ama? Lan la, da ngeen bokk ay maam, ay bàjjan, ay ndijaay, ay lan ngeen bokk?
Mën naa la expliquer, dina xaw a jël ay 2 minutes yooyu noonu.
Waaw.
Ok, affaire fi mu njëkk a commencé leen la. Mooy suñu grand Jules Balde, maa ngi koy nuyu en passage. Dañoo bokk ñu ànd dem Casamance caravane. Yaa ngi dégg. Boobu man maa njëkk a def caravane. Bañ demee, kilifa yi toog, paa yëpp toog, ne àdduna bu mu neex ba ngeen bëre.
Magi Casamance.
Waaw, muy man di Balla Gaye di Ama Baldé. Boobu saa kee sax fëlagul. Yaa ngi dégg. Mu ne yéen ñett, àdduna bu mu neex ba ngeen bëre.
Fall ban?
Boobu Jules Balde mu ngi toog. Mu ne bés boo leen demee ba bëre, dinañ leen mere trop.
Dama nekk ci émission.
Te ki ci njëkk a lekk avance, Jules Balde mu ngi toog, du ma bàyyi ma fenn. Mu ngi koy seetaan. Ku ko ci def nag, lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp.
Ku wax lii?
Est yaa ngi dégg? Kilifa yi Ñu ngi toog.
Magi Casamance yi. Joolaa ñàng yi. Waaw.
Jules Balde mu ngi toog. Balla Gaye mu ngi toog. Li may wax ni ñoom ñi ngi seetaan émission bi. Yaa ngi dégg? Léegi ñu dem benn jour, Ama commencé def sortie, wax na ne moom dafa bëgg bëri ak man.
Kooku?
Ci la Jules Balde woo ma téléphone, passe ma papaam.
Kooku.
Mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Te lu mu yàgg dama koy fekk. Léegi ci la papa ji expliqué ne Ama de du mës a bëri ak yow, ma dund ma dee. Jules Balde jël portable naan: "Papis, yaa dégg sam papa?" Ma ne ko: "Waa, dégg naa ko." Mu ne ma nii: "Kon nag jàppal du am, ndax man mii di wax ak yow, ma dund ma dee yëpp du am." Mais nag bu nit doomu aadama demee ba ne léegi moom xoolatu ci dara, Ne moom dafa bëgg bëri ak yow, te man dama daw ba sës, te li ma daw yëpp mu ngi ci internet bi, demul fenn.
Waaye xoolutuma. Bu barki dem moo
Yaa ngi dégg? Barki Dembo Ndiaye fekk na ma tribunal, ñu jóge tribunal, mu fekkaat ma salle musculation. Xam nga Yooyu yëpp tomal ma ko.
Togal la.
Léegi nag leen moom mooy coow li. Xam nga doomu aadama moom boo amul kilifa rek jënd doon sa kilifa. Combat bi wallaay bu taxawul ci moom la.
Nañ ko réglé mu jeex benn yoon.
Moom dina ma wax lan la ma yebee, wax naa la keroog.
Waaw, dafa la yeb nag ah.
Moom dina ma wax lu ma yebe, man ma wax ko lu ma ko yebe.
C'est vrai, Ama Baldé daf ko yeb kii.
Ama Baldé yebu ko. Ama Baldé Ama Baldé Ama Baldé daa xam ne moo mën Lac de Guiers, yebu ko.
10 ans ba tey. ñu bëri nañu.
Daa xam ne moo mën Lac de Guiers rek, loolu rek la.
Waaw.
Lac de Guiers xam ne moo mën Ama Baldé.
Man de as may ñu waay Man as fan la Ama Baldé sukkandiku ba bu ñëwee gol
Non, dañ ko leeral rek. Ama Baldé xam na ne lii daan Lac de Guiers ci moom la ne.
Bëri.
Ama Baldé xam na ne lii daan Lac de Guiers ci moom la nekk. Lac de Guiers xam na ne lii daan Ama Baldé ci moom la nekk. Ama Baldé ne Lac de Guiers numéro 2 bu arbitre sifflé sama diggante ak moom, combat bi du mat une minute. Ama Baldé ko
Attention.
Ku wax loolu? Ka wax loolu?
Ama ma ko wax.
Ama Baldé ko wax.
Mu ngi nii, moo ma ko wax.
Dinaa ko yar de.
Di nga yar kan?
Wala dag maa gëmul.
Di nga yar kan laa wax.
En tout cas
Maa ngi moom bëgguma sax jël, dama ko bëgg a yar.
Duma ko.
Wala dag maa déggul li ma lay wax nii.
Non, na gën a leer, na gën a leer.
Dama ne la.
Koo bëgg duma.
Ban caméra moo fi?
Yaa ngi en direct, yaa ngi jàkkaarloo.
Dama ne dama bëgg ngeen déglu mu baax li ma leen di wax.
Waaw.
Waaw.
Caméra baa nga ne la.
Dama ne la.
Waaw.
Caméra baa nga ne la.
Sama diggante ak moom bëgguma ci sax jël, dama ko bëgg a yar.
Soqi ko.
Yar bu demee nan?
Duma.
Duma Ama Baldé.
Di duma.
Ama Baldé
Mu xam ne waxu kilifa lu mat lu am solo la ci àdduna.
Ah, da nga koo bëgg a yar.
Waaw.
Li ma lay wax nii doo ko mën a gëm nag.
Ama Baldé da nga ko bëgg a tiim, duma ko, duma ko, duma ko ba doyal, doo ko daan.
Déggoo li ma la wax, dama ko bëgg a duma.
Ku kenn mës a duma.
Déggoo, dama ko bëgg a duma.
Woote nii kan la?
Te dama koy duma incha Allah.
Xaaral ma woo Ama Baldé.
En tout cas père.
Da nga dul gëm nag li ma la wax nii.
Waaw.
Balaa mu doon gën a neex mu toog fii.
Mais attends, est-ce que Jules Balde d'accord da nga bëree Ama?
Jules Balde wax na ba bëgg a dee. Jules Balde wax nañ téléphone maa ngi moom, du benn yoon du ñaari yoon.
Mu dëgër boobu. Jules bëggul
Mais ci yu mujj yi.
Yii nii bu mujj bii paase nii bii.
Jules Balde woo na la ci.
Maa ngi moom déggante ne.
Mu ne la.
La mu waxoon la wax ba tey.
Man ak moom déggante ne, moom li ma fa mu tegoon tànkam bële fa la ko teg.
Daa am kilifa.
Ne bu xale bi
Ma ne ko man de dama am kilifa. Mais maa ngi xaar ba 90 minutes.
Ba mu jël avance bi.
Léegi Jules dafa ni moom mu nga teg tànk fu mu ko tegoon, mais bu Ama forcé.
Ah non, waxul lool de.
Waxul loolu ah.
Non, waxul Waaw, yaa ko si ñambaas, waaw.
loolu mën naa ko ci ñambaas.
Loolu moom waxu.
Waaw, en tout cas.
Jules dafa ne rek doo leen bëre. Jules moom fa la taxaw.
Ah.
Jules moom fa mu taxaw doo leen bëre, fa la taxaw.
Du ngeen bëre.
Waaw.
Moo tax
Ma ne ko de man de sama kilifa nga, li sama baat bi li may wax nii. Mu ngi may seetaan te bëgguma wax loo xamante ne. Mu jàkkaarloo ma Lac de Guiers kat waxul dëgg.
Mais man
Defe naa si je me rappelle maa wax ak moom ak Ibou. Ibou Faye.
Waaw.
Mais
Ibou Faye ñi ngi wax ñi Ibou Faye moom moo ko paas ma ko. Mu ne ma doo leen bëri, bu leen sonal seen bopp.
Est-ce que Mu ne.
Mu ne doo leen bëri, bu leen sonal seen bopp. Ma ne ko ah man de dama am kilifa.
Mais comme que du ngeen bëri Ama Baldé na bàyyi naxaate bi, déglu ma.
Te yow suñu kilifa.
Waxi Père Max bi na ñëwaat.
Déglu ma li ma lay wax. Gi nga Ama Baldé.
Waaw.
Am na keneen ku mu nekk ci moom di ko sange, di ko gëlëmale.
Waaw, yow maa ngi dégg ngay wax li, est-ce que xel mi newul ci Aranda bopp si ndax.
Ba xam naa ci ki xel mi ne.
Zarko la. Zarko la.
Nekkul ci Lac de Guiers, da koy caaxaane parce que wóor na ko du bëreeg Lac, te bu bëreeg Lac li gars yi wax daf ci am solo. Ñaari défaite la jógee. Bëreeg Lac wóoru ci. Qu'on se dise la vérité.
Mbër mu fixi sax si la Ama Baldé.
Ama moo doon kooku muy wut noonu nag.
parce que Ama Moom Balla Gaye.
Na dem wuti ko. Moom xam na.
Noonu ñoo ko ah Jaara ci digg bi rek. Neel grave gi mu bëgg a dugg. Na dem dugg fa, ñu ngi koy xaar.
Ama xam na parce que tuuti seen Tuuti seen combat taxaw.
Ñu ngi koy xaar. Waaye ma ne ah na ñëw Grand Yoff.
Tuuti seen combat taxaw.
Yow.
Ama kooku lay wut, bëgg koo nax. Bëgg a nax kooku mu tëdd di nelaw.
Man de dama la wax leen.
Fi mu jógee nii daal war ta tëb a tëb jël Lac de Guiers nii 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 nii.
Al Jazeera loo jot.
Waroon na jaar Doog a ñëw.
Information yi ma jot.
Waaw.
Ama Baldé am na agent bu tudd Papa Laye.
Papa Laay ma ca Waaw, ca Montréal.
Canada.
Papa Laye moomu, buy négocier combat bi di am ci kooku lay jaar ak Baye Ndiaye, ndax bi ñu demee ñoom ba combat bi njëkk bi ñu bëggoon taxul Ama Baldé, kooku moo def arrêt bi.
Waaw, Papa Laay.
Moo ne du bëre.
Moo ne du bëre combat bu njëkk ba.
Moo ne du communiquer temps yi quoi.
Waaw.
Yow sax xaw ma noo def ba communiquer ak moom, parce que ñoom dañ ni woon Ama Baldé téyel sa làmmiñ.
Non.
Mais Ama Baldé wax yi mu wax ak yow.
Waaw.
Day tuur lëndëm.
Non, man Ama Baldé HBK man mii di wax ak yow
Maa la ko wax. Ama am na keneen ku xelam ne du Lac de Guiers bi fi la ko.
Ama Baldé bëgg na Lac de Guiers de.
Ah.
Ba léegi nii bi may ñëw ci émission bi bi ma bi ma posté Lac de Guiers nii am na lu ma ci waxaat.
Ah, bu bëggee Lac de Guiers nag promoteur yi
Ah.
Mooy Ama Baldé ak Lac de Guiers numéro 2 HBK ci Baye Ndiaye la dese fi may wax ak yéen.
Ci Baye Ndiaye sa ñaari.
Wool Baye Ndiaye kay.
Ah, mën naa woo Baye de. Damay laaj ndigal balaa maa woote.
Ayya.
Ndax xam nga appel yi dama cee nar a am ay
Non, Lac de Guiers xeexul, xuloowul.
Non, laa boobu moom bu la dal hôpital nga jëm.
Eh.